Jamilatu ñu xool mbaa yaa ngi tane bu baax.
Maa ngi tane.
Yow kay fii nga tëdd nii moo gën, ci biir dafa tàng trop.
Moo gën a feex kay. Moo gën a feex kay.
Moo gën a feex. Ça va?
Ça va.
Massa. Waa Jamilatu, daa am lu ma la bëggoon laaj. Yow lii mës na laa daal?
C'est la première fois mu dal ma. Man sax daf maa jaaxal.
Ah, ñun ñi la gën a jaaxal. Te
Nelaw ma démb ba bës set.
Laay doon nelaw. Waa Jamilatu, sa sëy bi ndax def nga ci listixaar?
Lu loolu?
Amul li listixaar. Jamilatu, doomu jullit bu mel ni yow nga ne xamul listixaar.
Xawma loolu.
Waa léegi loolu amul problème, gaaw. Léegi man boo gënee tane dina am fu ñu ànd, dégg nga, mu defal la ay ñaan.
Garaawut maami, amul benn problème, man tane naa sax. Naa incha Allah deme rek ma jug nekk ci samay kii.
Ah kay, jar na ko kay, bul wax loolu. Feebar dañ koy faj. Fii amul lu ñu mënta faj. Li nga xam ne yow xamoo fu mu lay daaneel, xamoo kañ la lay daaneel. Yaa may dégg? Nañ dem ci maama ni xool ba xam rek, Yàlla baax na.
Ça va, baax na, merci, kontaan na.
Ça va, noo def? Mbaa yaa ngi tane? El Hadj sax joxoon na ma pour ma dem nduggal ko.
Waaw.
Ndugaaleel naa ko, maa ngi koy toggal si pour mun see lekk.
Ku la bàyyi mënoon na cee bañ a fekk de, merci.
Non, garaawul, massa. Danaa tene jàmm.
Bismillah.
El Hadj sax joxoon na ma pour ma dem nduggal ko.
Waaw.
Ndugaaleel naa ko, maa ngi koy toggal si pour mun see lekk.
Ku la bàyyi mënoon na cee bañ a fekk de, merci.
Bismillah.
Lan la? Ana supp bi?
Léegi ma pare.
Moom lay xaar.
Marème. Lan la? Ah kay. Dara xew na kay, yow ma dégg na nga yóbbu léegi ci waañ bi.
Dara xewul, du dara.
Eh Marème, bul ma jaaxal yow tamit.
Maa bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Kër gi moom dara wóoratu fi. Waaw, dama tiit trop maami, dama tiit.
Dama lu war a tiita ci kër gi?
Ah maami, tudd bu may dugg léegi si waañ bi, yow ak Jamilatu daa bàyyi ci ëtt bi ngeen toog.
Waaw.
Moom maa ngi ko bàyyi mu ngi tëdd mënul dara. Ma dugg ci waañ bi, le temps may teg lii bi supp bi rek gis ko mu taxaw sama kanam.
Kan?
Jamilatu.
Waaw. Ah Marème daal nag yaa gaaw wala lu ci nekk.
Lu si nekk.
Waaw.
Daal maami daa mel ni comprendre.
Ah déet, man dama fa gisul lu may comprendre.
Maami Jamilatu mi may romb ci bunt bi fii mu tëdd. Mënul sax yëngatu. Ma dugg ci waañ bi mu ñëw taxaw ne jadd sama kanam.
Ah Marème, mais loolu du dara, dafa xiif. C'est très, ah bien sûr, da c'est très normal itam mu ñëw xool, xam nga ni kii yaramam neexul, dafa feebar.
Maami daal xam naa ne yow daal dangaa dal xel, waaye man li ma gis man ba pare gisa maami li ma ci gën a jaaxal. Moom avant ma ko doon gis muy taxaw xoola si waañ ba fenêtre beeg yooyu dama doon gis ay affaire yuy jàll def nii. Ma xool du ma gis dara, si laa ëlbati ko rek gis ko mu taxaw. Man kay boo moytuwul moom.
Marème.
Xam naa damay mujj jël samay bagage rek dem.
Marème, àndal ak dal. Man fan yi li may gis ci kër gi ak li ma fi dégg dara neexuma ci. Li ngay def nii ak li ngay wax nii loolu rafetul. Xel day xalaat lu rafet, gémmiñ di ko wax. Yow su fekkee ne xale bi xiiful ñëw fa, yow lan nga war a xalaat ci xale bi lu dul jàmm ak salaam? Yow tamit.
Baax na rek, sama xel dalatul ma.
Dalal leen seen xel, ngeen ànd ak yàlla suñu borom. Fii dara nekku fi lu dul jàmm ak salaam. Jàmm nag ku ko wut dinga ko am, ku ko wutul doo ko am. Am leen compréhensivité ci xale bi dafa feebar, lii du dara. Man dama sax tiit, man pour man lu nekk la. Ah ñuy wax nga ne dama jël sama bagage dem, ndax ñëw taxaw gu mu taxaw sa kanam rek. Ah yow yi xamee ma la ko woon de Marème.
Eh yow looy def nii?
May sangu ji.
Booy sangu ji nga wëri beneen siwo. Siwo yaa ngi ci kër gi am pagaay, tegal sama siwo bi.
Soo bi moo ma neex.
Yow yabaate woo. Yow siwo yi nekk ci kër gi ni mu bëree ngay ñëw di jël siwo bi ma soxla man.
Yow xanaa xamoo leen kër gi maa fi seef, lépp lu ma soxla da ngeen ma koy jox.
Moo yow man dama laa faale mu naan maa fi seef. Sa reetaanu dof-dof la yi maa la gën a dof, maa la gën a déggen si. Gis nga yow maa ami ak Mariam ñoo lay nabbi nabbee, mais pas man. Gis nga booy dof dof lu maa la gën a dof.
Fat Soña, bàyyi soo bi.
Jamila bàyyiwuma siwo bi. Moo yow bàyyi siwo bi.
Bàyyi soo bi.
Bàyyiwuma siwo bi. Bàyyiwuma siwo bi. Bàyyiwuma siwo bi.
C'est que man ndexete yéex naa takk. C'est que alhamdulilahi rabbil alamin, fi mu ne moom vraiment vraiment maa ngi dund. Ndaw si moom macha Allah.
Laa ilaaha.
Tabarakallah, vraiment ñëw na ci jàmm ak salaam. Fii daal vraiment man dama yéex a def lii.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji, bi mu la gisee dama kontaan.
Ndeysaan.
Dama xam ne aw mi rek a ngi dund, parce que kala xool xam ne léegi nii ah macha Allah. Bi mu toll ba ma laa gis fi dama mel ni sa waa ji fi mu nekk nii du alaaji mi ma xamoon ki tax suppaku carrément. Léegi ma xam ne rek mu ngi si dara. Oh, alhamdulilah rabbil alamin, neex na de billaay ñeentaan ne.
Ñeent rek kay waaja.
Ah.
Wolof Njaay nee na ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee, macha Allah.
Doo xam fu dëkk neexee. Waaw, fagu la dem.
Wallaay.
Te aw mi ko lool xam ne a ngi dem ba baax.
Lay lay la, gis nga daal sax.
Góor dëgg ñeenta.
Góor dëgg balaa xam boppam dëgg dëgg day am quatre femmes.
Wallaay, wallaay. Mu ngoog.
Xam nga gars yi dañ naan quatre galons.
Quatre galons.
Man fi mu ne ban grade la?
Aw kay a ngi si fi mu nekk ñeenti galon.
Ñeenti galon.
Te ndogu la ma ko bëggee nag.
Moo tax fu ma romb ci mbedd bi gars yi toj, gars yi naan ma félicitation.
Xanaa xam leen damaa romb sax. Gars yi na ma ndax kii sawaay la.
Allahu akbar.
Man yéen ndax moom la de.
Gis nga nag xale bi. Macha Allah. Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Amin amin.
Moom vraiment xale bi nooy na, nangu na, taarkalla.
Jërëjëf.
Lenn rek nag
Waaw.
laa ci gis muy sew tuuti, du ma jaaxal. Bëri na ay reetaan. Bëri na ay ree, bëri na ay ree ak i manière.
Waaye alaaji, loogu du si dara.
Ah.
Xam nga ñoom dañu bari ay caprice. Loolu la xalaat noonu. Du dara si ñoom, loolu moom ba si am benn xel ñaar.
Ah. Kon jonge la rek.
Voilà, mu ngi noonu nag. Xam nga ñoom dañoo jógee. Toujours nag bañaa wëjjee. Dañaa jekk sax xaxataay pour mën a di kële. Fekk du si dara.
Ok.
Du si dara.
Yow nag.
Waaw.
Munuma laa fay. Vraiment yow sama xarit nga.
Waaw, aw tamit nag.
Tabaarakalla, tabaarakalla, kontaan naa, kontaan naa, kontaan
Amul toll de, noo ko bokk de, maanaam dun tey dimbalanu.
Wallaay wallaay.
Bon nekkee gune ba tey noo la ànd. Kon nag la ma la defal rek dama ko xeeb. La ma des si aw rek dama ko xeeb.
Jërëjëf.
Loolu ba si am benn xel ñaar.
Léegi nag bu ayee.
Waaw.
Bëgg naa bu ayee.
Waaw.
Semaine prochaine ma fexe nga invité la nga ñëw añ. Nga ñëw, ah moo gën a rafet.
Ah jërëjëf baay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Loolu de moom alaaji moom dinañ si kontaan.
Ah.
Dëggal sax dama waroon a voyage sax. Dama waroon tukki sax dem Karantamba.
Aj ko, aj ko.
Ah seeti Kajali.
Ah.
Waaye dama kaa bàyyi. Waaw, parce que la tey ni nga invitation bi moo dara defal moom. Damaa toog.
Gis nga.
Damaa toog.
Gis nga Seck. Mu ne daal.
Waaw.
Ah, ci gàttal.
Waaw.
Maay l'homme de pique et de pagne.
Waay. Et de pang et de pong.
L'homme de pique et de pagne.
Ah. Et la ping et la pang. Waay waay waay.
Voilà, donc waxtaan wi maa ko woote, ah maa ko woote. Yow tuuti jërëjëf ci sa teewaay, parce que man sàkk woon nga fekkee waxtaan. Bu ngeen gisee ma convoqué leen, Yàlla dogal na ne yéen ñeent ñëpp maay seen borom kër. Vrai ou faux? Dama ne vrai ou faux?
Dëgg la.
Alors voilà, donc bu ma amee loo xam ne war naa koo wax, du ma ber kenn di wax ak moom ci lenn. Dama leen di wooye ñëpp, taaj leen ci digg ëtt bi, wax leen li ma war a wax. Kër gi sama kër, yéen ñii ku ci nekk ci yéen indi woo fi sa bopp, maa la indi ci ñeenti trace. Mais bu ma constaté loo xam ne ci biir kër gi ni neexuma, dama leen war a woo ku ci nekk ba wax ak yéen. Kër gi dama fee gis soppeeku loo xam ne musu fee am. Ñu am yuñ ma wax yu fi am te musu fee am. Nettali lañ ma xeex ci biir kër gi, xeex bu métti ba koñ bi yëpp di ko waxee.
Xeex ci biir kër gi?
Waaw, ah jàppante, xuloo, ah am yow indil yow.
Déedéet kay.
Ci kër gi te musu fee am.
Am na loo xam ne nag bu amee ci kër gi dama leen di woo taaj woo ko moom nga xam ne maag moom ñoo bokk ndey ak baay, suñu caatu kër la te daf maa jox bopp déggal ma, ma woo ko seen kanam ndax yéen ñi ñëpp ku ci nekk ci yéen moom mooy sa jëkke. Ñu situer la responsabilité. Dégg nga comme.
Ah, man de damaa jaaxle. Xeex ci biir kër gi ñaata at, 25 ans ci nga xam sama jéeg boobu aawa yaay, sama ñaareel bi ñëw, sama ñetteel bi, xeex musu fee am, kenn musuma woo ne ma xeex. Tey nga ne xeex ci biir kër gi, ah loolu jaaxal na ma, jaaxal na ma de Ela.
Metti na ma trop, metti na ma trop parce que man sama kër gi samay soxna dañ ko doon cité en exemple.
Surtout.
Rajo yeeg télé yi di ma joobe. Ku nekk di wax ni ngeen nekkee. Kon bu ma toogee gis fi loo xam ne neexuma dama leen koy wax. Xeex gi am fi metti na ma trop.
Ah, li daawul am ci kër de, bu amee ci kër damaa yaakaar ne xanaa ñu bees yëpp. Ah.
Kon yow da ngaa bëgg a wax saytaane gi maa ko fi indi.
Xaw ma de.
Di nga xam kay, yow mi am fit bay wax kay war ngaa xam.
Jami, jami, tëjal sa gémmiñ, tëjal sa gémmiñ. Yow tuuti may ma tuuti yow ferme yow.
Ah waa baax na.
Li nga wax bu ko waxati de, li nga wax bu mu jibati.
Baax na.
May wax bu daal ay kii lu ko dal.
Man de njëkkee bu ndaw laa te kenn musuma ko cee wax sama jéeg yi.
Arrête.
Li ma la doon wax démb ak barki démb tey nag moo ngi nii. Damaa xamul lu la wut, lu la wutloo ci ñeenti jabar. Loo wut ci ñeenti jabar laa xamul.
Yow tutu an saytaane nga de.
Ah waa baax na.
Waaye yow kii.
Taskatu kër.
Ndey ami di nga noppi wala doo noppi?
Ah waa baax na. Ah waa déet.
Ah, noonu nga ko gisee.
Noonu lay demee sax nag.
Très bien.
Ah waa baax na.
Dégg ngeen, très bien.
Baax na. Li ma la doon wax lépp a ngi nii. Ah waa baax na.
Bàyyil, bàyyil, bàyyil. Léegi nag jël naa décision, décision ba dal na, décret ba wàcc na, te lii may def kenn mënu ma ko tere. Bis ni ki tey amatul kii moo aaye ma ñëw fanaan fa, kii moo aaye ma ñëw fanaan fa. Ma mel ni bulletin de vote, ku xewle rek def sa kër centre de vote, ma ñëw wote. Looloo fi jeex. Benn bulletin moo fi am léegi, bulletin unique. Yéen ñëpp ci ngeen di wote. Benn lieu de vote moo am, benn centre de vote. Maanaam sama néeg léegi fa laay toog, yéen ñëpp amatul kii ku aaye fa ngay dugg. Amatul ku aaye ba ñëw sa néeg de, jeex na. Loolu jeex na, bulletin unique moo am léegi. Sama néeg ku aaye fa ngay ñëw fekk ma. Voilà, parce que nag am na loo xam ne dama ko mëntu la muñ, c'est fini. Waaw, coow li bëri na, ah, wax ji sew ji bëri ci biir kër gi, wala Souleymane Faye doon way wax ji kër gi, wa ñaaw njort ci kër gi, xuloo ci kër gi, rusloo na kër gi, rusloo na borom kër gi.
Yaa dajale say jéeg de.
Voilà, c'est bien.
Njaay Jaata, macha allah, dégg naa sa wax, dégg nañu ko sax lay wax, ndax yaakaar naa ne fii diir bañ fi nekkee ba léegi loo mës a wax ci loolu la ñuy nekk, rawatina tey sa décision bi ni nga ko bëggee noonu la ñu koy appliquer incha allahu rabbi. Man de man Diop, loo bëgg laa bëgg, loo bëggul bëgguma ko. Waaw, te kuy ànd ci man ak man ci loolu ngay ànd ak man. Sama waxi démb mooy sama waxu tey. Waaw, maa ngi yow pikk ak peel, loo nangu nangu naa, loo nanguwul nanguwuma.
Merci.
Kàddu gi yaay borom, te li nga wax loolu lay def incha allahu rabbi. Waaw.